Bisimila ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ñu doore ko nag ak ñi nga xamante ni ñooy bureau politique de Pastef. Ñoom ñooñu kat doon nañ daje ak taskatu xibaar yi ni ki tey ji ci samedi bi. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne kii di Bassirou Diomaye Faye daal di mer ba futtu rek, ndax nee na kii di président Macky Sall daanaka rek dafa utiliser ab ministre ngir bëgg rek éliminer kii di Ousmane Sonko ba du bokk ci élection présidentielle bu 2024. Ci noonu nag moo tax ñu am lal ab procès boo xamante ni procès diffamation bu ñu tegul fenn rek, daal di utiliser benn ministre ngir rek faagaagal kii di Ousmane Sonko. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne nag moo ne day ministre boobu fu mu toll nii mi ngi ko waroon a fekk caabi féetee ko ginnaaw bu ñu amoon justice boo xamante ni justice bu correct la. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne wax na tamit ne saa bu ñu convoqué Ousmane Sonko rek, daanaka ñu ngay jéem dara ca moom ngir jéem koo faagaagal. Lii di 16 mars moo ca mujj, kii di Ousmane Sonko dañoo mujj rek daal di koy empoisonné, muy ab xeetu assassinat. Mu mel ni nag kii di Bassirou Faye ba tey rek annoncé na li nga xamante ni moom la ministre de la justice ak ministre de la communication la ñu wax rek ca seen ay génn yu mujj, ndax nee nañu daal condamné nañ kii di Ousmane Sonko. Nee na nag condamnation boobu teguñu ko fenn, ndax kat kii di Ousmane Sonko benn membre partem teewul ba ñuy wax loolu le. Mbokk lii li moo nekkoon li gënoon a fës. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.